Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk ku Yàlla may xam-xam bu wóor te sell te dëppoo loolu ak suñu diine. Yow mi nga xam ne danga bëgg a seet say mbir, fi nga toll ak ëllëg fi nga jëm, gaawal nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Dina la seetal seet gu leer ba nga jàpp ne daf laa xam wala dafa xam ku la xam. Bu la seetalee ba pare, wax la say sarax ba gàllankoor yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la cee musal, xéewal yi nekk ci sa kanam Yàlla mën la koo xëccal. Waaye tam Yàlla may ko xam-xam bu wóor ci wàllum ñaan, surtout feebar yi nga xam ne ñoo sonal doomu aadama yi ci jamono ji, lu ci mel ne ndoxum siti, hémorroïde, néew kàttan wala sax góor gu tële, jigéen bu dul yëg bànneexu sëy ak góor gu gaaw a àgg. Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi nekk na ku Yàlla may ba boo jokkoo ak moom lépp dina saafarawu, incha Allah. Li gën a sonal doomu aadama ci jamono ji mooy rab. Sëriñ Maam Góor daf koy dindi ci yow ci lu gaaw a gaaw a gaaw. Bëriwaan na ñu bëgg dara duñ ci mën a jot, rab moo fa jaar. Yow mi nga xam ne danga am sa passeport, bëgg déposer visa, mbir mi jàppandi, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Incha Allah dina la taxawu ci lu gaaw ba lépp jàppandi. Yow mi nekk bitim réew, bëgg lijjanti ay kayit pour mën a ñibbisiwaat ci sa réew te mu jafe la, fexeel nga jokkoo ak Sëriñ Maam Góor boroom xalima gi. Numéro téléphone bi 78 136 96 06. Numéro téléphone am rek tegtal bu am solo la. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Kon nag Sëriñ Maam Góor mooy kiy saafara jafe-jafe doomu aadama yi. Yaakaar bu tas, yaakaar bu tas, yaakaar bu tas. Ca Yàlla noonu la Yaama doon jéemee xaru ginnaaw ba mu sonnee ak ay problème. Ndeysaan, ba mu traversé tali bi, benn oto ko mbëkk, mu dali ci àll ba, def accident bu metti, waaye tam xel li deret yu bari. Noonu la nit ñi yuuxaloo, gaawantu ni mu gën a gaawee, ñu daldi woo sapeur. Ndeysaan, nit ñi wër ko, coow li bari woon loolu, tàngoor bi jàpp ko, muy xelli deret yu bari. Ñenn ñi simmi seen yére di ko upp, ñenn ñi jël ay carton di ko upp. Waa ji ko mbëkk moom mel ne ku tàqali ko ak sagoom, jël téléphone am di woo sapeur pour mu gaaw ñëw balaa bakkanu Yaama di rot, ndax Yaama sonn na loolu. Ndeysaan, tàngoor bi ko jàpp ak nit ñi ko wër tax na mu sànni ay cëram, gëmmu ay bëtam. Ba coow li bari woon ak jooy yi, ñu naan dee na am deewul. Coow li bari woon loolu, waaye sapeur tam yéexoon a ñëw. Ki nga xam ne moo mbëkk Yaama, muy bi Yaama di xaru, oto bi ko mbëkk, waa ji loon ko dawal mel ne ku tàqalikoo ak sagoom, ba nit ñi dañ loon ko téye di ko defal. Sapeur tam bi mu agsee, wax nañ leen lu nekk, ndax sapeur bi jege na te dañoo yéex a ñëw. Waaye ñoom bi ñu ñëwee lañu xool Yaama. Noonu tam lañu jëlee seen lal yi, tëral ko ci, yéegal ko ci oto bi. Ki nga xam ne tam moo ko mbëkk, comme que gisul kenn ku ko taxawu te kenn xamu ko fa, ci la yéegee ci oto sapeur bi ànd ak ñoom ak yenn ci ay nit yoo xam ne fekkee woon nañ accident bi te seen place ci côté boobu la nekk. Ndeysaan, coow li bari woon loolu, nit ñi kenn amatul ci yaakaar ne xale boobu dina dundaat, ndax li mu xel ci deret bari na, te ñu bari sax laata sapeur di ko jël yaakaaroon nañ ne xale boobu di Yaama dee na. Ndeysaan, oto sapeur bi mu eggee hôpital, mel ne médecin yi dañoo taxawoon ci bunt bi di xaar mu agsi. Dañoo agsi rek, ñu tëral Yaama ci lal bi, daw dugal ko ci biir hôpital bi. Nit ñi mu romb, ku feebaroon sax di nga fàtte sa feebar, ndax ni Yaama mel ak ni yaram bi mel. Noonu lañu gaawantoo dugal ko ci biir, yóbbu ko ci benn bërëb boo xam ne ay verre la. Gaawantu tëral ko ci lal bi, sampal ko ay biteel yu koy may deret ak yu koy may ndox. Lépp loo xam ne war na ci Yaama pour ñu sauver bakkanam, médecin yi def nañ ko ci lu gaaw a gaaw, ndax gis nañ ne Yaama mu ngi ci danger, mu ngi ci diggante dund ak dee. Bi nga xamante ne def nañ lépp nag pour sauver bakkanam, ci lañu doog a génn wax ak ñi nga xamante ne ñoo toppoon ci oto sapeur bi indi Yaama.
Médecin bi nga xam ne moo jiite woon faj bi ci mbirum Yaama, bi mu génnee laajte ki nga xam ne moo mbëkk Yaama, moo jug daal di koy tontu. Jëmm jooju nag moo ngi tuddoon Assis Diop. Moom moomu di Assis Diop moo yoroon oto bi nga xam ne moo dal ci kaw Yaama. Assis Diop moomu tam, bi ñu ñëwee hôpital, laata médecin yi di génn, woowoon na yaayam téléphone. Yaayam quitté këram ñëw ci hôpital boobu nga xam ne fa la ñu téye Yaama. Médecin bi, bi mu génnee ba laaj, xale bu góor boobu di Assis moo jug tontu ko. Waaye nag Assis laaj ko ane xale bu jigéen bi mu mbëkk. Médecin bi xamal ko ne moo ngi ci biir, defar nañ ko lépp, am nañ yaakaar ci moom. Waaye nag dafa laaj taxawu, dafa laaj fere bu baax ak taxawu bu baax a baax pour ñu sauver bakkanam. Assis ne ko loolu amul benn problème, lu mu laaj ci fere ak jàppale mën naa ko, waaye yéen def leen letu ba xale bu jigéen bi bu mu dee. Foofu nag ndeysaan Assis daal di jooy, wax médecin bi lépp lu mu laaj mën na koo def, waaye na fexe ba sëfeel ko bakkanu xale boobu ba bu mu ñàkk bakkanam. Ndeysaan ñoo ngi loon jéem a lijjanti ay mbokki xale bu jigéen boobu di Yaama, waaye xamuñu nu mu tudd, xamuñu ay mbokkam. Jéem nañoo def annonce, waaye amuñu benn information. Te jamono boobu Yaama li mu boole dafa bari, ndax wasin la ba pare bis boobu suba ba ngoon lekkul naanul, waaye tam def accident bu metti taxoon na mu jural ko ay coona ba mu loon nelaw nelaw yu xóot te yàgg. Noonu lañu wéyalee seeni musiba. Yaama nekk ci diggante dund ak dee, Assis tam nekk ci njàqare, des fa ak yaayam ak benn xaritam, ñuy taxawu xale bu jigéen boobu di Yaama. Ba ci guddi googu sax fa lañu fanaan. Ba ñu xëyee suba ci la yaayam dem ñibbi, xaritam bi tam dem ci ay yitteem, Assis tam arrêté liggéeyam, comme que gisuñu benn mbokk Yaama te ñoo ngi def annonce waaye gisaguñ benn mbokkam, moom mu des fa di ko taxawu. Lépp lu war ci xale boobu di Yaama, moom Assis moo loon ko def. Lépp lu mu laaj ci xaalis mu génnee ci poosam dal di koy fare. Ndeysaan wuy ji na sapeur, wuy ji na police. Def nañu seeni enquête ci accident bi, waaye bi ñu defee enquête ba pare gis nañ ne Yaama moo loon xaru, oto Assis dal ci kawam. Ba taxoon na Assis yoon toppeewu ko woon dara, waaye nag bëggut woon Yaama ñàkk ba kanam, te comme que gisuñu ay mbokkam, mu des ca hôpital ba di fere di ko taxaw bu baax a baax pour Yaama jug ci lalu hôpital bi. Jamono boobu nag Yaama mu ngi nelaw ba tey, ay nelaw yu yàgg yoo xam ne jaaxaloon na Assis te tiitaloon na ko. Ndeysaan 5 fan, 5 fan weesu na, Yaama nekk ca hôpital ba, mënuñoo gis ay mbokkam. Ñett ñii rekk ñoo nekk ca hôpital ba di taxawu Yaama. Assis Diop mi nga xam ne moo mbëkk Yaama, ak yaayu Assis tuddoon Joor Fall, ak xaritu Assis tuddoon Demba. Ñoom ñett rekk ñoo desoon ca hôpital ba di taxawu ki nga xam ne mooy Yaama. Assis bis biñ ko njëkk a bàyyi mu àgg ca Yaama mën koo gis, bis boobu dafa jooy, ndax dafa xool Yaama yërëm ko, am ñeewantal loolu ci Yaama. Waaye tam Yàlla suñ boroom mel ne dafa jël Yaama dugal ko ci biir xolam. Dafa xool xar kanamu Yaama bi rekk sopp ko, bëgg ko loolu moom Assis. Jamono boobu talatul dara ci boppam ndax Yaama. Yaayam da koy jëndal lekk, tuuti la ci lekk moom Assis daldi suur, ndax yitteem yépp mooy xam ay mbokki Yaama bañ mën a ñëw gis seen doom ci état ba mu nekk. Waaye tam mu fexe ba Yaama jóg ci lalu hôpital bi nekkaat ci ay yitteem. Waaye tam mu ëmbal ko cofeel ci biir xolam ak yërmande gu tar jëmale ko ci xale bu jigéen boobu di Yaama. Ca Yàlla mu nekkoon lu doy doy waar. Dañuy bàyyi Yaama ak ay nelawam ci hôpital ba ak Assis ak fameem ci niñ koy taxawoo, daldi dem seeti Nabu Mbay mi nga xam ne tas na ba ñibbi seen kër foofu ca Ndakaaru. Nabu Mbay nag géwël la, ci kër géwël la jóge dem sëyi village ca kër Sëriñ Alaaji. Moom moomu di Nabu Mbay, pàppaam kilifa gu mat kilifa la ci këram. Ni mu neexee deret di kaf ak njabootam, noonu la naqaree deret ba bu waxee waa kër gi ñépp a koy déglu. Nabu bi mu tasee daldi ñibbi seen kër. Bi mu demee sosal na Alaaji, waxal ko ay wax yoo xam ne Alaaji defu ko. Ba pàppaam meroon loolu, mere woon Alaaji trop. Waaye pàppaam bi mu yëkkatee téléphone am daldi woo Alaaji waxtaan ak moom, li ko Alaaji wax la gën a gëm li ko doomam wax.
Ndax moo yar doomam ba nim ko mayee, kon xam na jikkoy doomam. Taxoon na nag mu mere doomam loolu ci li mu ñëw sosal Alaaji ak la mu def. Mu mere ko loolu nag, daldi koy wax ne kër gi doo fi toog. Daldi koy xas ba mu ràpp, génnee ko këram, ne ko foo xam demal, waaye kër gi moom doo fi toog. Doo def sa yëf ba tas sa sëy, bëgg ñëwaat di toog ci sama kër gi, duma ko nangu. Yaayam kaas na ba sonn, waaye papaam wax yaayam ne ko bu dee li ma def nii dalaa metti, nga dajale say bagaas nga ànd ak sa doom. Waaye nag ci la Nabu daldi jooyi, génn kër papaam, daldi dem ci kër benn xaritam. Xaritam boobu nag moo waxtaan ak moom, mu fanaan këram, ñu xëy mu wutal ko appartement, yóbbu ko fa. Ba Nabu jamono ji ci ab appartement la nekk. Xaritam bi ko wutal appartement bi moo ngi tuddoon Ndey Yaasin. Xaritam la, ñoom ñaar ñoo laan ànd bi ñu nekkee xale ba ni ñu màggee, ba kenn ku nekk daldi dem sëyi. Moom moomu di Ndey Yaasin, benn at la def ci néegu sëyam, daldi tas. Ba mu tasee ñibbiwaat ci ay mbokkam, nekk fa ba néga ni mënul amaat jëkkër. Ndey Yaasin moomu di xaritu Nabu Mbay, jamono ji lenn mooy métier, di duggante ak xale yu góor yi am xaalis ak kilifa yi, di leen mbaraan, di faj ay soxlaam. Ba taxoon na bi kiy ñëwee ci këram Nabu Mbay, daf koo xamal ne man ak yow mënuñoo nekk, naa la may nga fanaan, waaye boo fanaanee ba xëy suba dinaa la wutal appartement, financé la nga nekk fa ba keroog say problème di régler, nga delluwaat ci sa néegu sëy. Ba ñu xëyee suba la ko wutal appartement, yóbbu ko ci appartement bi. Nabu Mbay nag jamono jii dafa mere Yaama loolu, ndax jàpp na ne li ko dal jamono jii yépp Yaama moo ko ko teg. Te tasam gi itam wéet na ci, ndax gisul ku ko taxawu, ndax papaam dafa wax waa kër ga ku ci jéem a dox wala nga wax ci dina tàqalikook yow te dina la génnee këram, te papaam dafa nekk ko am baat ca këram. Nabu Mbay nag jamono jii kenn rekk moo ko jege, muy xaritam boobu di Ndey Yaasin, xaritam bi ko wutal appartement. Waaye ku dul kooku gisaatul kenn koo xam ne mën na diisoo ak yow wala mu waxtaan ak yow. Moom Nabu, ki mu gën a bañ ci guddi yi, boo ko ko laajee Yaama la lay wax, ndax jàpp na ne Yaama moo yàq léppam ci àddina ci jamono ji, ndax jàpp na ne Yaama dafa duggoon ci këram pour nangu jëkkëram. Mu def ay pexe ba Yaama génn, waaye Yaama bi mu génnee bàyyi fa leetar boo xam ne bi ko Alaaji liiree ci la ko fase, bi ko doomam liiree ci la ko wax ne Yaama moo ma la gënal. Bi mu tasee ñibbi seen kër, Alaaji woo papaam wax ko ko, ci la ko papaam génnee kër ga, ba tey mu nekk ci appartement. Taxoon na mu ëmbal Yaama mbañeel ak een gu rëy ci biir xolam. Ànd ak loolu lépp tam, jamono yooyu mu ngi ànd ak xaritam Ndey Yaasin. Ndey Yaasin di ko jàppale pour mu récupérer doomam jooju di Aysa, nekk ca kër jëkkëram boobu di Sëriñ Alaaji. Diggante bi dem na ci village ñaari yoon pour récupérer Aysa. Saa bu demee dina xuloog Alaaji, ndax Alaaji day bañ ne du ko jox Aysa, Aysa tam bañ ne du dem, ci papaam lay toog. Coow loolu taxoon na waa koñ bi daan génn. Ci coow yooyu mu daan am ak Alaaji moo taxoon ñu xam ne Nabu dafa tas. Waaye tam ku nekk di ko wax dëgg, ne ko Aysa mii nga bëgg a yóbbu nanguwul dem, kon nag demal nga waxtaan ak say mbokk, ñu waxtaan ak Alaaji. Dëgg la, doom bu jigéen ndeyam, waaye bala muy neex nag Aysa nangoo ànd ak yow. Nabu Mbay pour mu jël doomam jaraloon na ko lu nekk. Dem na sax ba jàkkaarloog Alaaji ci biir nit ñi, xam ne dañoo xuloo woon ba nit ñépp génn, mu jàkkaarloog moom ne ko yow doo góor, man ak yow sëy nañ 10 at mënuñoo am doom, kon waroon ngaa xam ne Aysa mii doo baayam. Donte wax jooju tuuse woon na Sëriñ Alaaji, ndax bii mooy ñaareelu yoon Nabu Mbay di ko répété, waaye nag taxul Sëriñ Alaaji bàyyi Aysa di ànd ak yaayam, ndax moom ci li mu gëm mooy pàppay Aysa, te gëm na ne mooy baayam. Taxoon na mu téye doomam. Aysa tam nanguwul dem, di wax ne ci pàppaam lay toog. Coow li nag metti woon na loolu ci diggante Sëriñ Alaaji ak Nabu, waaye Nabu moom Ndey Yaasin nekk ci ginnaawam di ko dooleel, fexe ba mu porte plainte ba ñu yóbbu mbir mi ci yoon. Bi ñu demee tam Yàlla dimbali Sëriñ Alaaji, yoon daal di koy jox dëgg. Ndax kat Aysa mi nga xam ne mooy ndeyu mbili gi, nekk magum jëmm, xam li baax ci moom, moo taxaw wax ne papaam la bëgg a nekkal, bëggut a nekk ak yaayam. Taxoon na nag ñu daal di jël dëgg jox ko Sëriñ Alaaji, ndax xale bi moom la bëgg nekkal te xale bi magum jëmm la.
Noonu lañu wéyalee woon seen dund. Nabu Mbay nag xol bi bon loolu ci coow loolu joto am ci digganteem ak Alaaji, mu ëmbal ko mer ak een gu taratar. Taxoon na nag pour mu récupérer Aysa jaraloon ko lu nekk. Waaye Ndey Yaasin tam nekk ci wetam di ko dooleel ci xaalis, donte Nabu Mbay benn mbokkam jegewu ko ndax ñépp dañ ko mere, waaye Ndey Yaasin moo ngi loon ko dooleel. Ndey Yaasin moomu nekk nit koo xam ne jàpp na ne lépp lu mu dugal loxoom dafa war a sotti, ndax ni mu yëgee àddina ak ni mu sikkee. Taxoon na bi mu jàppalee Nabu sottiwul ci wàllum yoon, ñu jox Alaaji dëgg, taxul mu bàyyi, ndax balaa am jàmm comme que dugal na ci loxoom, Nabu dafa am ndam. Foofu nag Ndey Yaasin daal di waxtaan ak Nabu ne ko mbir mi nekkul ne yoon moo koy lijjanti, ndax dëkk bi amatul yoon, ndax ñoo def plainte ñu jox Alaaji dëgg. Kon nag nañu yóbbu mbir mi ci wàllum baatin, ndax Aysa moom faw mu mujjee ci say loxo ndax yaay yaayam. Nabu nag daal di jox Ndey Yaasin nopp. Ndey Yaasin daal di koy xamal ne am naa sama benn xarit boo xam ne man rek lay topp, ndax li ma koy may xaalis dafa bari. Boo ko gisee nag da ngay yaakaar ne xamul dara, ndax dafa bisaar te ci milieu bi la nekk. Sama xarit boobu ku am xam-xam la, ndax kilifa yi ma téye ci sama loxo di leen woo téléphone ñu may yónnee xaalis, ñoom ñépp sama xarit boobu moo leen liggéey noot leen ba ñoom ñépp di ma topp comme xaj. Kooku nag laay woo mu ñëw fii ñu wax ak moom, mu dëddale Aysa ak papaam, wëlbati xelu Aysa ba mu bàyyi papaam daal di ñëw ci yow. Boo bëggee sax papaam boobu di Sëriñ Alaaji te mu toroxal la, fase la, mu noobal la ko ba muy toppaat sa ginnaaw comme xaj, nga mën a fayu lépp lum la toroxal, nit ñi di ci teg seen bët. Foofu Nabu Mbay daal di kontaan, defaraat toogaayam, daane ko: Yaasin, dangaa bëri ay caaxaan, est-ce que li nga wax mën naa nekk? Yaasin daan ne ko werante du am, boo d'accordee mën naa ko woo téléphone léegi, yónnee ko localisation bi mu ñëw léegi nii, ndax moom sama waay la te fu ma mën a nekk bu ma ko woowee daf may fekk si. Kii nga xamante ne mooy Nabu daal di toog xalaat ba mu yàgg, daane un ba loolu wóor na. Yaasin, sama doom Aysa dama ko bëgg, moo tax sax may sonn pour mu nekk ak man. Liggéey boobu di wëlbati am xelam pour mu topp ma, ba bu ñu ko defee du ko indil benn jafe-jafe wala ay wéri di xel. Noonu Ndey Yaasin daan ne ko: déedéet Nabu, xanaa wóolu woo ma? Du am benn problème, ndax kooku wóolu naa ko te yàgg na maa liggéeyal. Te gis nga man Ndey Yaasin, ci jëmm jooju laa xamee ne Yàlla dafay jël xam-xam làq ko ci nit, nit kooku génn mel nu ko neex, nga jàpp ne kii amul xam-xam, xamul dara ci àddina, fekk xam-xam ak neen la. Gis nga kooku ay affaires yi ñaanalaate yii sax du ko def, te mënoon na ci am xaalis bu bari, waaye nee na man rek la koy defal. Day agressé ak di sàcc, ñu koy jàpp di ko tëj ak di tijji, mu nekk ci mbedd mi, te xam-xam bu bari moo làqu ci moom. Moom nag Babacar la tudd, waaye comme que ci laay fu bànn bi la nekk, gaa yi muy àndal Babs lañ koy wax. Mën naa ko woo léegi, yónnee ko localisation bi, mu ñëw fi léegi, ndax ku dégg sama ndigal la, mën naa ne sama taalibe la. Noonu Nabou Mbaye daane ko kon baax na, léegi woo ko téléphone mu ñëw, ndax xam naa ne yow sama xarit nga te dooma dugal mukk ci li may gaañ, ba ma ñépp génnee yaa ma fat, kon wóolu naa la. Noonu la Ndey Yaasin jëlee téléphone am, composé numéro Babs, daal di koy woo téléphone, wax ko ne da ko soxla, yónnee na ko localisation bi pour mu fekk si ko. Babs tam automatiquement mu ne ko waaw baax na, maa ngi jël sama moto léegi ñëw fekk si la. Noonu la Ndey Yaasin coupé, Babs tam noonu la préparé quitté foofu mu nekkoon, taal motoom, topp localisation am, ñëw fekk si Ndey Yaasin ca bërëb bam ko soxlaa. Diggante bi Ndey Yaasin woo Babs muy Babacar ak diggante bi Babacar accès matul 20 minutes. Nes tuuti Babacar woote ci numéro Ndey Yaasin ne ko agsi naa ci buntu gàlle bi. Ndey Yaasin wàcc daldi koy jëli. Babacar bi mu ñëwee nuyoo ak Nabu. Noonu tam Nabu moo ngi ko xool, gis ne kii ku bisaar la. Lépp lu ko Ndey Yaasin waxoon ci waa ji moo ngi ci moom. Tuñ yi ñuul na, kanam gi ñuul na, bët yi xonk na, ay yéreem tilim na, takk ay seen, def ay rasta. Xam ne daal bandi international la Nabu jàkkaar lool. Foofu Nabu fit wi dalul, fit waa ngi tëf tëfi, ndax waay ji muy jàkkaar lool ñemewu ko. Ndey Yaasin daal di waxtaan ak Babs, laaj ko ana gang bi. Babs xamal ko ne fa la jóge, dañ doon dox mission waaye.
Comme que da koo soxla te moom jigéenam la, dafay bàyyi lépp ndax xam na ne du perte. Foofu nag Ndey Yaasin commencé di nettali Babs li nga xam ne moom la Nabu bëgg. Wax ko ne dañ koo fase ba pare, mu amoon benn doom bu jigéen ca sëy ba. Papay xale bi bañ ne du ko jox doomam, waaye tam toroxal ko, fase ko, jaxase ko ak ay mbokkam ba ay mbokkam yépp jéppi ko. Léegi nag dafa bëgg ni ko jëkkër ji toroxalee ba ay mbokkam yépp jéppi ko, nga liggéey jëkkëram jooju ko toroxal, mu koy toppaat comme xaj. Doom ji ñu am te mu bañ ne du ñëw ci moom, nga wëlbati xelam ba mu ñëw ci moom, nekk ak moom. Bu ko defee lépp loo ko laaj dina la ko jox, te man mi itam lépp loo ma laaj dinaa la ko jox. Babs daal di wax Ndey Yaasin ne ko: yow moom dama laa rus, te saar yooyu yow rek laa koy defal. Bëgguma nag nga may boole ak ay nit ma leen koy defal, ndax yooyu doxuma ci. Bu ma sañoon daal nga bàyyi noonu, bàyyi mu sedd. Yow boo amee mission booy dox, mën naa la ko doxal. Boo amee koy liggéey, mën naa ko liggéey. Waaye lu jëm ci keneen moom, man ak yow loolu na yem suñu diggante rek, ndax loolu yow rek laa ko bëgg a séqal, bëgguma koo séq ak keneen. Foofu Ndey Yaasin daane ko: Babs, déglu ma bu baax. Gis nga, kii sama xarit la. Ba ma nekkee xale ba ni ñu màggee, sëy moo ñu tàqale, waaye ba ñu nekkee xale ba ni ñu nekkee mag ñooy ànd. Bu doon ba nga may xam boobu sëyeegul, man ak moom ngay xamandoo, ndax fa nga may xamee di nga ko fa fekk, te kon lépp loo may defal di nga ko ko defal. Te gis nga moom problème bi mu am ci biir néegu sëyam, dama cee dugal sama loxo ba ñépp bàyyi ma xel. Bu ma ci génnee sama loxo rek dañuy jël defet, te bu boobaa damay daanu. Te yow nag Babs, xanaa doo seetaan sa jigéen di daanu. Foofu Babs daal di sëgg ba mu yàgg ne ko: garaawul yaay booy, fi nga jaar ak man moo metti ak li nga ma defal, kon mënuma laa bañal dara. Waaye nag jàppale ma benn yoon bii mu nekk benn yoon bi ma lay defal liggéey, nga indil ma nit. Bul ma sa indiwaat nit ci man pour ma koy defal liggéey. Noonu Ndey Yaasin daan ne ko: Babs, loolu maa ngi la koy doog a def guleet tey, kon waroon ngaa xam ne soxla bi ñor na ma, jàpp ci rek. Noonu Babs daal di laaj Nabu ne ko: ki nga bëgg a liggéey muy sa jëkkër jooju pour mu topp la, nu mu tudd? Jamono boobu moom Nabu moo ngi tiit ba kanam gi fasu. Nabu daal di sigi ne ko: Sëriñ Alaaji la tudd, Sëriñ Alaaji Njaay. Kii nga xam ne mooy Babs daal di jël loxoom tàllal, wax wax, xool ba mu yàgg, daal ne ko: am nga sens, sa jëkkër bu mësut woon a mooy Yàlla duma man ci moom dara, waaye nag heureusement mas naa mooy, mas naa njaaloo. Nabu daan ne bëreet jug taxaw, daan ne ko: looy wax nii yow? Sama jëkkër nga ne dafa mas a njaaloo, dafa maa mas a trompé? Foofu Babs daal di koy dagal ab saaga ne ko: mënoo toog ngay taxaw di yuuxu, yow loo may yuuxoo? Kii nga xam ne mooy Ndey Yaasin daal di dalal Babs ne ko: dalal, dalaa xamul rek. Daan ne koy: Nabu, toogal, kii day bañ ku ko yuuxu, toogal rek nga diglu ko, lu mu la wax nga xam ne noonu la. Noonu Babs daan ne ko: bu ñaaree nag damay jug dem sama yoon, te say problème sama yoon du ci nekk. Nabu daan ne ko: waa baax na. Noonu la Babs xoolaatee ba mu yàgg, daan ne ko: pour moom mën naa koo liggéey, ndax sobee ngi ci moom, mas naa mooy, dina la topp comme xaj. Waaye nag li ma jaaxal mooy doom bi nga wax ne moom ngeen di xëccoo te mu nekk seen diggante yéen ñaar, doom jooju kat laa gisul, ndax lii ma gis yéen ñaar mosoo leen a am doom. Noonu Ndey Yaasin daal di xool Nabu, Nabu tam daal di xool Ndey Yaasin. Foofu Babs daan ne ko: yow tontu ma gaaw, dama yàkkamti, awma temps, wax ma lu leer ma def liggéey bi te dem sama yoon. Nabu daan ne ko: waaw dëgg la, man ak moom mësuñoo am doom. Noonu Ndey Yaasin daan ne ko: Nabu Mbay, kon yow dafa am loo may nëbbu. Loolu ba nga koy wax ma tegoon ko waxi ku mer, njëkkate li nga wax dëgg la. Nabu daan ne ko: xaaral, après dinañu waxtaan man ak yow, nañu bàyyi ba liggéey bi pare. Ndey Yaasin tam daal di noppi. Ki nga xamante ne mooy Babs daan ne ko: mën naa nekk, bu doon waay jooju mooy papay xale bi duma leen mën a dëddale, waaye comme que du papaam mën naa leen a dëddale ba mu bañ ko, ñu xuloo xuloo bu metti, wëlbati am xelam ba yow mi yaayam ngeen mën a ànd ànd bu jekk. Sa doom jooju nu mu tudd? Noonu Nabu daan ne ko: Aysa la tudd. Mu ne ko: Aysa moomu balaa am 2 fan dina ñëw ci sa kër gi, dinaa ko tàqalee ak waa jooju. Sa jëkkër jooju tam nga ne Alaaji la tudd, tey bala ngaa tëdd ci lal dina la woo téléphone di jooy di la baalu àq. Noonu Babs daal di xool Nabu cati tànkam ba ci kare yu boppam, daal ne ko: yow sa jëkkër ji dof na, yow ni nga jekkee mu lay fase, yow sax nan nga tudd? Nabu daan ne ko: Nabu Mbay laa tudd. Babs daan ne: waaw baax na, léegi jox leen ma li nga xam ne ci laay jënd ay papier pour bind ak li may garder sama poos, man maa ngi dem.
Noonu la àndeek Ndey Yaasin. Ndey Yaasin jox ko xaalis bu xaw a takku, tàggatoo ak moom. Noonu la Babsu wàccee daal di dem ab yoonam. Ndey Yaasin tam bi mu duggaatee ci saal bi, toog jàkkaarloog Nabu, daal ne ko: Nabu Mbay, siggil nga wax ak man. Yow Nabu Mbay, kon Aysa, Allaaji mii du baayam? Kon yow li nga doon wax du ay kaf, dëgg la. Waxal ak man nag, nga wax ma dëgg te bul ma nëbbu dara. Nga wax ma kan mooy pàppay Aysa, loolu rek laa bëgg a xam. Kon yow li ngay sëy yépp, doom jang fa am ak doom ji ngay coow, Allaaji juru ko. Nabu Mbay, siggil nga xool ma ciy bët, nga wax ma kan mooy papay Aysa, yow rek laay diglu. Noonu Nabu daal di siggi, toog jàkkaarloo ak Ndey Yaasin, ne ko: Papay Aysa xam nga ko, ndax yàgg nañ ko fréquenté. Noonu la Nabu commencé di waxtaan ak Ndey Yaasin, di ko nettali ba wax ko kan mooy papay xale bi. Ndey Yaasin bi mu déggee loolu dafa xulli bëtam, jël loxoom teg ko ci gémmiñam, daal di ne ko: Ay Nabu, yaa am fit, Nabu yaa bon. Yow nan nga mën a séqee ak ba am ak moom doom? Man de Allaaji rekk laa yërëm, ni mu sonnee ci Aysa, tuddee ko yaayam, ba pare nag am ko rekk ci doom, mu nekk benn bu jigéenam. Nga war a xëy benn bis rekk ne ko juróo ko, diw mooy baayam, surtout ki nga wax ne mooy baayu Aysa. Ay Nabu, Nabu yaa bon. Man moom amatuma toogaay, ndax sama bopp bi fees na dell. Li nga ma yeb nii àttanuma ko. Xam naa ne maa ngay dem ñibbi. Jooyal nag ba xar, ndax lii nga def moom jar na jooy. Noonu la Ndey Yaasin daal di wane ginnaaw Nabu. Nabu toog di jooy jooy metti. Ndey Yaasin daal di génn appartement bi Nabu nekk, daal di dem këram. Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Waa Aysa, Allaaji du baayam, loolu moom nan la mën a nekkee? En tout cas mbir mi doy na waar. Allaaji bu nekkul papay Aysa, ana kon kan mooy papay Aysa? Ca Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Cay seytaane ak a bëri doole. Ndeysaan, xale bu jigéen boobu di Aysa, di doomi Allaaji, xëy na jàngi ak bopp bi metti, waaye tam guddee wàcc loolu. Papaam su masaana jógee ci bërëbu liggéeyukaayam, bu ñëwee dafay fekk Aysa wàcc, waaye tey wàcc na ba toog ba ay boori minuit, Aysa ñibbisiwul. Allaaji woo na ki nga xam ne moo koy jàngal, mu xamal ko ne wàcc nañ ca bëccëg. Allaaji nag xawoon a jaaxle, waaye tam xawoon a mer, ndax xel mi moo ngi naan ko Aysa wàcc na, day taxawàllu, li fi yaayam nekkul moo tax amul ku ko contrôler. Xel mi naan ko Aysa wàcc na, baadu dara da ko dal ci yoon bi. Noonu tam moo ngi koy woo téléphone, appel bi du sonné te Aysa nanguwul jël appel bi. Kii nga xam ne mooy Allaaji nag xawoon a jaaxle. Bi ñu paasee minuit jàpp 1 heure, xam ne guddi na loolu, ci la dégg am ku sone. Jamono boobu moo ngi toogoon ci saal bi moom Allaaji di xaar Aysa. Sëriñ Allaaji Njaay bi mu déggee ki sone, mu daldi jóg dem tijji. Bi mu tijjee, moo ngi gis Aysa ànd ak ñaari xale yu góor. Kenn ki ku correct la, sol yére yu normal, waaye kenn ki dafa bënn bakkan bi, takk ci ab jaaro. Allaaji bi mu gisee Aysa ànd ak ay góor ci heure boobu dafa sokewu, waaye li ko gën a soke mooy ki nga xam ne dafa bënn bakkanam, takk ci ab jaaro te nekk góor. Loolu daal jaaxaloon na Allaaji. Foofu Aysa nuyu ko, Allaaji fay ko fayin bu gàtt. Ñaari xale yu góor itam nuyu ko, waaye Allaaji fayu leen. Loolu nag naqari woon na Aysa ci biir xolam, ndax pàppaam dafa ñàkk kersa ñaari xaritam yi mu àndal. Noonu Allaaji daldi wax ak benn xale bu góor bi, ki nga xam ne moo bënn bakkan bi, ne ko: Nii nga def sa bakkan bi, est-ce que ba ngay génn seen kër noonu nga rombee sa papa ak sa yaay? Xale bu góor bi daana ko: Père, lii lan moo ci nekk? Sama papa gis na ko, sama yaay gis na ko. Sëriñ Allaaji daane ko: Ah, lu ci manti xew daal, xamal ne yëfi jigéen nga def. Noonu booy bi daane ko: Père, yaa ngi tooñ de. Mu ne ko: Noo tooñu ma la, dama laa wax dëgg. Képp koo romb mu woowee la boroom ñaari tur yi.
Xamal ne kenn tegula ko ndax yaa def yëfi jigéen. Booy bi daal di mer, gis boppam, ne ko: "Père, rus naa la trop te rus naa Aysa, waaye lii nga may wax neexuma, te ñi ma ko wax ñëpp am na fu ma jaar ak ñoom. Nekkal mag nag nga rus sa bopp bala ma lay dépassé." Noonu Sëriñ Alaaji daal di reetaan, daan ne ko: "Yéen yeboo leen ma, Aysa mi leen fi indi moo ma yeb. Yow Aysa, maa ngi lay xaar ci biir." Noonu Sëriñ Alaaji dugg ci biir ak mer tàng jër. Noonu Aysa daan ne leen: "Grand, sant naa leen, gërëm naa leen, ndax bu dul woon ak yéen du ma ñemee ñibbisi. Kon jërë ngeen jëf. Sama tur bi nag, fan ngeen ko xamee jaaxal na ma, waaye garaawul, loolu lépp amul problème. Li ngeen wax sama papa neexuma, waaye amul problème, jégal naa leen. Mais nag dem leen ngir Yàlla balaa sama papa dafi indi coow." Waaye ki nga xam ne moo bënn bakkan bi nekk xale bu yaradiku, ne ko: "Waxal ak sa père mu réglé. Man sama ndey bi ma sukk jur ak sama baay sax mayuma leen ñu may wax lu ma neexul, waxuma la ak doomi jàmbur bu nekk ci àll bi." Noonu Aysa ne ko: "Loolu lépp garaawul, jërë ngeen jëf, sant naa leen." Noonu la grand yi àndee daal di dem seen yoon. Waaye Aysa dafa dugg ci kër gi rek, papaam tiim ko, commencé koo xëpp coow, di ko yekk lu mel ne xeme, nan ko: "Yow Aysa, fan nga nekkoon? Gis nga heure bi jot, nga laan wàcc 3 heures, tey nga ñëw fi 1 heure. Fan nga nekkoon laa la wax, waxal ak man." Foofu Aysa moo ngi wàccee tension bi, ndax xam na ne c'est normal papaam jaaxle. Moo ngi naan ko: "Yaama laaloon seetaale, waaye dama mujjee woon gëlëm, xamatuma yoon bi, moo tax ma guddee ci àll bi. Ñii laa taseel ñu indaale ma." Papaam ni ko: "Waxoo dëgg, fa nga nekkoon yow ak xale yu góor yooyu ñoo fa nekkoon. Man nag duma yar benn caga ci sama biir kër." Foofu Aysa daan ne: "Astaxfirullah, ay papa, papa, yaa may wax lii?" Commencé di jooy, ne ko: "Papa, man ngay wax caga?" Mu ne ko: "Dimbali ma, danga ne daal sa ndey dem na, xëy naa liggéeyi, nga yaakaar ne am nga liberté, lu la neex ngay nekk di ànd ak ay fàqman. Xaw ma fan nga nekkoon ba heure bii nga ñëw naan ma ay dama réeroon, ñoom ñoo ma gunge indi ma ci kër gi." Foofu Aysa dal di jooy, sukk ci suuf, waat ci Yàlla ay waat yu foor, ne ko: "Papa, li ngay foog amul. Sama yaram bi li ma ciy yëg, man ak Yàlla rekk ko xam. Sama xarit yaama xaw ma fu mu nekk, waaye xam naa ne nekkul ci jàmm, te maa ngi koy yëg bu baax ci sama yaram. Sama xel dafa nekk ci yaama ak ëmb bi mu yóbbaale. Ñeewantal jàpp ma tax bi ma wàccee ma koy wër ba génn koñ bi. Fu nekk dugg naa fa, waaye gisuma ko. Ba mujj gi dama gëlëm. Bu dul woon ak xale yu góor yooyu nga toroxal, naam liñ la wax neexuma, waaye bu dul woon ak ñoom tey duma fanaan si ci kër gi, ci àll bi lay fanaan. Waaye li nga may wax nag papa naqari na ma, ndax yar nga ma fa nga ma war a yaree." Foofu Sëriñ Allaaji daan ne ko: "Aysa, maa la jur, xam naa la bu baax, te man sama njortu du ma nax ci yow. Li ma xalaat ci yow mooy li am. Dangay cagatu moo tax nga ñëw fi waxtu bii. Xanaa kay dangay doog a feeñ." Noonu Aysa daal di mer nag, daal ne bëreet fi mu toog, ne ko: "Papa, yaa ngi may tooñ, bul ma traité waat caga. Li nga may wax neexuma te naqari na ma ba ci kanamu Yàlla. Bu dee lu nit njortu mu am, xanaa kon ma gëm sama yaay. Xanaa kon sama yaay li mu wax sa diggante ak yaama dëgg la." Aysa dafa wax loolu rekk, Allaaji ibi nopp bi, mbaj ko mbaj bu tar boo xamante ne Aysa attanu ko. Cëy Yàlla, cëy seytaane mi moo bari doole, dëddale daal baaxul. Noonu la Aysa jógee ak ay jooyam yu metti, daan ne ko: "Papa, mën ngay dóor? Papa, mën ngay dóor man Aysa?" Noonu papa ji taxaw di ko xool. Aysa dal di jooy ndeysaan, romb papa ji, waaxu dugg ci néegam. Foofu tam Allaaji loxo baa ngi lox, ndax mësul door Aysa te def na loo xam ne bëggu ko ndeysaan. Noonu itam la Allaaji waaxoo yéeg ca kaw dem ci néegam, xaw a jaaxle nag ci problème bi am ci kër gi, waaye mer loolu tàng jër. Aysa tam tëju ci néegam di jooy, di jooy ay jooy yu metti loolu, ba mu yàgg mu mel ne ku ñu xaftal, ndax dafa jékki-jékki rek jug, tijji bataam, yebbi yére yépp sànni ko ci kaw lal bi, tijji walisam, def ci yére yépp, daal di koy tëj. Jamono boobu papaam moo ngi ca kaw ca néegam ak meram. Aysa ci la diri ñaari walisam, génn ci biti waxtu 1 heure jàpp 2 heures, mu tijji portu kër gi, génn kër baayam, wutali arrêt ba pour jël biis mu yóbbu ko Ndakaaru ci yaayam. Caay Yàlla, caay Yàlla, mu nekkoon lu doy doy waar. Fii la ñuy yemale épisode 5 bi, di leen jox dig daje épisode 6 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.
Lamboo ay sagaram, nga xool ko ba seppali ko, yow nga foog ni yaa am ndam.
Cib caat nga xool ko ba seppali ko, yow nga foog ni yaa am ndam, fekk defoo ko, yow defoo ko, Yàlla nga ko digaale.